An yahdurun. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu bari te di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weeru koor wi, di leen ci ñaanal tey sàkku ci ñëpp ñaan. Ñu ngi jiital nuyoo bi ci kilifa dëkk bi, ki nga xam ne moo fi toogal Maam Cerno, toogal fii it xalifa général de Mouride muy Xaalid ibn Walid, di ko ñaanal Yàlla woyefal yan bi ci kawam te yàggal ko fi lool, mu dund fii at yu bari te ànd kooku wér. Di nuyu suñu kilifa yi toog, di leen siyaare. Xam naa su ma nuyoo suñu Seexuna mi nga xamee ne moo jiite comité bi, organisation bi, daanaka mel na ne nuyu naa ñëpp ak mbooleem ñi mu ko àndal ak waa dëkk bi. Waaye may nuyu Sëñ Abu Mbàkke mi nga xam ne suñu xamee yàgg na te Yàlla def na suñu teewaay fii moo ko sàkku. Di nuyu it sama mbokk yi ma àndal ñu gunge ma, Sëñ Lamine Njaay ak Sëñ Seex Fay. Ginnaaw bi loolu nag, ma fas yéene jukki lenn ci mbóot wala kawteef yi nga xamee ne ñoom la Yàlla def ci suñu àdduna bi. Xam naa ngeen baal ma ci baati français yi, waaye du ci ñàkk, waaye leeral rek la ciy jublu, muy univers bi ñu koy wax kawnul musahid universel civil. Ñu fas yéene ci indi tuuti ay leeral, jàll ci ba ci système nisaamu samsi yi, muy ni jant bi nosoo ba tëjee ko ci weer yi bu soobee Yàlla. Waaye mënuñoo tàmbali waxtaan wi te duñu wax ci cëslaayu xam-xam ak boroom xam-xam yi nga xamee ne am nañu mérite ci seen taxawaay ak seeni gëstu. Dañuy wax ne ci xam mbootum àdduna bi li mu làmbool, lu jiitu juddug yonente Yàlla Isaa lu toll mbeeg 6 siècle, am na boroom xam-xam bu wala philosophie bu grec buñ daa wax Pythagore. Moom bokk na ci ñi njëkk a taxaw ngir doon gëstu suuf si ak melokaanam ak ni mu bindoo. Wax nañu ne it ku ñuy wax Nicolas Copernicus 1539 bokk na ci ñi njëkk a wax ne àdduna bi dafay tourner di wër suuf si, di wër jant bi, ngeen baal ma, ak yeneen planètes yi. Loolu nuróole na ko ku ñuy wax Johannes Gabriel, moom Allemagne la dëkk, nga xam ne moo njëkk a taxawal li ñuy wax ñetti yoon yi nga xam ne ci lañ mën a jaar ba mën a xam jant bi ak weer week biddiw yi, mouvement yi ñuy def. Ma ngeen jéggal ma ci tubaab bi, waaye yëngutu yi ñuy def. Waaye bi nu ñëwee ba ci 1931, nga xam ne ñoom dañ leen di tudd ndax mënee su leen a ñàkk a tudd, ndax ñoom bokk nañ ci ak ñeneen ñu bari ñu mel ni ñoom, yeneen philosophie ak yeneen boroom xam-xam yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllum astronome, ñu koy wax xelmu fëlëg. Ñu nekk Ay nit ñoo xam ne ñenn ñi ay jàngalekat lañu, ñenn ñi nekk ay gëstukat. Bi ñu ñëwee ba 1931 ci la boroom xam-xam bii ñuy wax Georges Lemaître, mi ngi dëkkoon fële ca Belgique, nekkoon fa ab jàngalekat, di jàngale ci université yi nekk ci kër université chrétienne yi, ci la doon jàngale, nekkoon nit kilifa ak diine. Moom moo njëkk a taxaw wax ne àdduna bi dafa nekkoon ci benn point noir bu composé li ñuy wax gaz ak matière noire wala ñuy wax énergie noire, yor benn yëngutu bu muy yëngutu yëngutu bu gaaw, ñenn ñi fecc lañ koy wax wala danse, ba mu yàgg mu jékki-jékki rek explosé. Waaye laataa moo explosé dafa mujj yor tàngoor woo xam ne dafay augmenté, muy jóg, mu ngi mel ni ku jël benn beñe nga teg ko ci diw noonu muy funkee, tàngoor wi noonu la doon def. Moom li ñuy wax cosmique egg ci anglais, mooy li ñuy wax sorotul biida, mooy nen bi nga xamee ne jàpp nañu ne lii ñuy wax tey àdduna te danañ ci gën a dugg, moom moo ko sos. Nee na bi mu demee ba tollu foofu mu daal di explosé. Bi mu explosé nag daal di créer benn niiru gaz, benn niiru gaz woo xam ne occupé na ci yaatuwaay lu tolloo 93 milliards de l'année. Loolu muy wër boppam moom niir woowu. Li ñuy wax année lumière nag, buñ koy natt, soo ko bëggee xam mooy nga jël 60, maanaam 60, 100 000 nga multiplier ko par 60, comme damay moytu nasaraan bi. Boo paree nga multiplier waat ko par yeneen 60, soo paree nga multiplier ko par 24, soo paree nga multiplier ko par 305. Lu mu la jox loolu mooy année lumière. Soo ko boolee dañuy wax ne fukki jun fukki fukki mili fukki, maanaam ay milliards ba mat 100 ci ba mat 10, maanaam 10 000 milliards ci kilomètre lay nekk. Ngeen baal ma, wolof bi day xaw a jafe ndax niñ ko jàngee tax. Espace bu toll noonu, loolu mooy année lumière. Waaye àdduna bi noonu la formé woo ci niir woowu ci yaatuwaay muy 93 milliards année lumière. Muy daw nag daw bu gaaw ci boppam, mooy di tourner rond. Ci biir tourner rond boobu muy tourner ak yaatuwaayam bu rëy boobu, ba mu yàgg niir wi tàmbali def ay dog dog, mel ne luy def ay tranchées. Tranchées yooyu ñoo créé li ñuy wax ay buum, ay wëñ wala lu nuroog ay wëñ yoo xam ne gaz lay nekk. Buumi gaz yooyu mu def, nga xam ne benn bu ci ne yaatuwaayam dafay am ay milliards de kilomètres, guddaayam am ko, ni mu yéege ci kaw am ko, muy guddaayam ak yaatuwaayam, yaatuwaay ak guddaay. Ñu tàmbali nag di formé wu ñoom étoiles yi, ñoom biddiw yi ci seen biir. Loolu la ñuy wax galaxie. Niir yooyu noonu la ñu commencé di formé wu ak seen yaatuwaay, galaxie yi di formé wu ci biir niir yooyu, muy ñuy wax ci biir niir yi galaxie yi, biddiw yi di formé wu ci biir galaxie yi. Waaye yoon yooyu nga xam ne ñooy yooni gaz yi, ci la biddiw yi di juddoo bay nekk ay téeméeri milliards ci benn buum bu ne. Buum yooyu ñoo tudd galaxie, ñooy buum yi nga xam ne ñoo ron te biddiw yi nekk ci seen biir, juddoo ci seen biir. Ñu ne li waral Gaz bi ëmb leen, te niiru gaz yi leen ëmb mi ngi nekk ci entre matière noire wala li ñuy wax maanaam énergie noire. Yooyu ñoo ëmb mi niiri noir yooyu, niiri gaz yooyu ak yi nga xam ne ñoo composé woo li nga xam ne moo jur biddiw yi. Biddiw yi di formé wu ci anam bi ko Yàlla dogale ak ni mu soobee suñ boroom, def ay li ñuy wax ay galaxie, ay majaraat. Benn bu ci ne tolluwaayam dina nekk ay milliards ci ay année lumière, ci ay kilomètres ci année lumière. Maanaam majar bii di kii bu galaxie bu ci ne. Galaxie bu ci ne it dafay def lu tolloog 100 bi ci gën a néew doole, wala ñu ne bi ci gën a digg doomu, dina def lu mat 100 milliards ci ay biddiw. Biddiw yi it dañuy am ay jëmm yoo xam ne jëmm yu yaatu la ñuy doon. Am na ci yu ndaw, waaye am na ci yoo xam ne dañuy yaatu. Waaye su ma ko bëggee wax ci ni mu gën a leere, mooy lu mel ni suñu jant bi biddiw la ci biddiw yooyu, te moom bokkul ci biddiw yi nga xam ne moo gën a mage, ci biddiw yi digg doom yi la. Bi ñu defee ay li ñuy wax ay galaxie te toll ci 100 milliards galaxie bu ci ne ci ay biddiw ak planète yi muy àndal, nga xam ne planètes yi dinañu toll ci ñoom it ay millions wala ay milliards, ndax galaxie yi tolloowuñu noonu. La àdduna bi commencé di formé wu ba Yàlla def ni mu ko def, mu am limub lu toll ni 300 milliards ci ay galaxie. Maanaam àdduna bi li ko composé mooy niir woowu mujj na mat 300 milliards ci li ñuy wax ay galaxie. Galaxie yooyu benn bu ci ne toll na ci bi gën a digg doomu, mooy suñu galaxie bi ñuy wax Voie lactée, ñu koy wax darbul abana, darbu tabana. Moom mi ngi toll ci 100 000 milliards ci ay kilomètres de l'année lumière, comme ni ma la ko leerale léegi. Noonu la biddiw yi commencé di formé wu. Ñu ne bi mu defee explosion boobu, mooy li ñuy wax massif balas, ñu mën koo tënkee ci lu suñ borom di wax: awalam yaraw allasiina kafaru ana samaawaati wal ardi kaanataa ratxan fa fataxnaahuma. Boroom xam-xam yi ne foofu la ko Alxuraan tudde, ndax dañuy bëgg li ñuy wax ñu mën koo méngaleeg suñu diine di Alxuraan, man caa indi laaya. Ngeen baal ma bu baax, li ñuy wax dafa xaw a fasu te bari ay chiffres, moo tax dina nuru luy xaw a compliqué ci wàllum explication bi, waaye danañ ko indi ba mu mel ni mu war a mel, incha Allah. Bi loolu amee ba niir wi daa di formé wu, daa di formé ay biddiw, biddiw yi wëlbatiku nekk ay galaxie toll ci 300 milliards. Galaxie yooyu dañu mujj ñoom it occupé àdduna bi ci ay groupe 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 yi ñu def. Ñoom ñuy wax galaxie yi dañuy def ay fukk fukk, li ñuy wax groupe local, ba mu yàgg ñu mujj nekk ay téeméer téeméer, ba mu yàgg ñu def ñetti pàcc. Ñetti pàcc yooyu ñu def, benn bi occupé 40% ci univers bi, mooy li ñuy wax Kawnul Musaahid. Baneen bi occupé it moom it 40%, baneen bi occupé pour 20%. Bi nga xamee ne moo occupé 40% ci àdduna bi, moom la ñuy wax elliptical galaxy. Nga xam ne foofu wax nañu ne étoile yi gën a nekk yàgg ci àdduna, yooyu foofu la ñu féete. Beneen bi moo la ñuy wax spiral galaxy. Boobu suñu galaxie bi nga xam ne ci la suñu jant bi nekk, ci groupe boobu la bokk. Beneen bi nag moom la ñuy wax irregular galaxy, nga xam ne moom 20% la occupé. Waaye ku ci ne espace bi nga am day jël ay téeméeri téeméeri milliards ci ay années lumière. Waaye loolu li muy wane rek mooy suñu boroom ak kawteef yi ak ni mu bindee àdduna bi, nga xam ne boo koy xalaat doo xel sax du mën a takk ni mu toll. Ma leeral foofu ne ndax dafay am ñoo xam ne ñun ay musulman lañu, waaye bu ñuy wax ci ni àdduna sosoo, dafay mel ni mën naa nekk li ñuy wax contraire wala contradictoire ak allasi xalaqa samawati wal ardi wa ma baynahuma fi sittati ayaamin, allasi xalaqa samawati wal arda. Waaye ak wuute amu ci. Sunu boroom ni mu bindee àdduna noonu la bindee doomu aadama. Doomu aadama dafa am fu mu tàmbalee ba agsi fi mu agsi ngir nekk nit. Noonu la bindee garab yi, noonu la bindee it yeneen doj yeeg yëpp, dañuy tàmbalee ci lu ndaw ba mujj àgg foofu. Waaye bu ina masala insa ka masali aadama xalaqahu min turaabin summa qaala lahu kun fayakun. Kun fayakun na nekk mu nekk, tekkiwul ne dafa ne mu nekk rek mu daal di nekk ci sens bi mu ne mu nekk, daf naan ko mu nekk, waaye day jël temps pour mu mën a nekk ci waxtu bi mu war a nekk. Noonu la suñ boroom defee àdduna bi mu tàmbalee noonu. Léegi li ñuy wax nag cosmique fabrique mooy li ngay gis ci àdduna bi boo taxawee, boo toogee, biddiw yeeg yu yaatu yooyu nga xam ne léeg-léeg day nekk ay niir yu yaatoo yaatu. Loolu ni mu demee mooy wasamaa yi saatil xubbi, ndax ni biddiw yi defee ay lënd, ñenn ñi di ko nuróoleeg lëndu jargoñ wala ñu koy lëndaleeg mbaalu kuy rëbbu. Loolu galaxie yi noonu la ñu ràbbaloo ci biir biddiw yi, te biddiw bu ci ne ëpp suñu jant bi, yi ci gën a yamamaay ñoog suñu jant bi ñoo tolloo. Am na ci yoo xam ne jant bi moo leen ëpp tuuti, waaye am na ci biddiw yoo xam ne mën nañu ay junniy junniy yoon suñu jant bi. Buñ ci ñëwee danañ ci wax. Waaye boo xoolee diggante biddiw bu ne ak moroom ja rek, tolluwaay bi muy am, bi ci gën a néew lu muy am daanaka dina mat li ñuy wax 2 at ci ati lumière. Atum lumière nee naa la mooy bu ñu boolee 100 milliards, mooy trillion, 10 trillion, mooy 100 milliards ba mat 1000. Chiffres yi nag moo tax dafay xaw a naqaree leeral, waaye buñ ko junjee dana ko mën a jàppe noonu, ndax dafay mel ni boo jëloon li ñuy waxtaanee benn bu ca ne rek nga jël ko, day doy sëkk aw waxtaan. Moo tax soo ko bëggee boole dina xaw a fasu, waaye du tee ñu mën koo xam. Waaye ñu leeral ne àdduna bi foofu la soo kawteef yi, tolluwaay yeeg beeg yaatuwaay bi noonu la demee. Bala ñoo ñëw bay wàcc ci weer yi, ma leeral ne biddiw yi dafa am yeneen yu ciy xew, muy biddiw ni muy sosoo. Biddiw yi buy sosu dafay def ñetti xeeti xaaj. Benn xaaj bi njëkk bi buy sosu dafay nekk gaz hydrogène ak hélium. Bu consommé biddiw bu sosoo ak li muy produit ci wàllum quantité ci tolluwaay, ma wax tolluwaay ci wàllum courant wala énergie, loolu lay consommer di ko lakk ak gaz hydrogène bi. Bu demee loolu nag ni mu koy lakkee dafay yeex, moo tax du mën a adapté nucléaire bi ci nekk ci biir. Su ko lakkee lu mat ay milliards milliards yi at, bu gaz bi jeexee Biddiw bi dafay taxaw, daal di mujj gaawiku, daal di def ay doj. Mën na nekk ay doj yu weex wala mu nekk ay doj yu ñuul. Deuxième biddiw bi it, ne biddiw bu njëkk bi mel noonu lay juddoo, moom it di consommer gazam, waaye moom quantité bi muy génnee ci énergie, quantité boobu dafay bari ba daf koy permettre mu mën a adapté, maanaam déclencher nucléaire bi ci nekk. Su ko déclencher it, bu demee ba kii bi jeex, hydrogène bi du mën a continuer di consommer, du mën a taal carbone bi nga xam ne moom la doon, du am doole, du am produit wu tàngoor wu mën a taal carbone bi. Biddiw boobu dafay mujj dellu fa biddiw ba njëkk ba mujj. Waaye biddiw bu njëkk bi mooy gën a gudd fan, ndax moom ni muy consommer gaz bi dafay yeex, moo tax mën na dund ay téeméeri téeméeri milliards de l'année. Troisième biddiw bi nga xam ne moo ma tax may wax, nga xam ne moom dafa am ci ay jaaruwaay yu muy jaar, mooy bi jaar ci ñaari jaaruwaay te mujj moom produit ci quantité énergie lu toll ci milliard wala million, li tàmbalee ci million ba àgg ci million yu teg ab lës, as lëf laa ko mën a wax ci tàngoor. Biddiw boobu bu tollee foofu dafay produire li ñuy wax carbone. Bu produire carbone bi di lakk hydrogène bi, bu carbone bi bu demee ba degré tàngoor bi àgg ci 700 millions ci degré tàngoor, hydrogène bi bu jeexee dafay fekk nucléaire bi mën a déclencher carbone bi, mu tàmbalee di lakk carbone bi. Buy lakk carbone bi, jamono boobu mi ngi produit li ñuy wax néon ak sodium. Néon bi ak sodium bi muy produit di lakk carbone bi daf koy yóbbee ab rëyaay ak tàngaay ba day dem ba degré tàngoor bi dafay dem ba àgg ci 1200 ci million ci degré tàngoor. Su àggee foofu dafay fekk carbone bi jeex, muy produit sodium bi ak néon bi. Buy produit néon bi dafay commencer di lakk loolu, dafay commencer bi muy lakk néon bi ak sodium bi, dafay commencer di produit li ñuy wax magnésium ak oxygène. Su demee ba degré tàngoor bi àgg ci lu tolloog 1500 ci million ci tàngoor, dafay fekk magnésium bi jeex, kii bi jeex, sodium bi, mu tàmbali di consommer li ñuy wax magnésium bi ak kii bi, sodium bi. Bu fekkente ne dafa dem ba toll ci 3000 ci degré ci tàngoor, dafay fekk muy consommer li ñuy wax li mu mujjee produit muy magnésium bi, waaye boobu mi ngi produit li ñuy wax silicium ak kibrit ak phosphore. Su demee ba yee jeex, muy consommer li mu mujjee kii produit muy phosphore bi ak silicium bi, biddiw bi boobaa dafay dem ba àgg ci rëyaay ak tàngaay boo xam ne dafay jéggi dayoo, muy produit li ñuy wax nickel ak titanium ak zinc ak fer ak cobalt. Yooyu muy mujjee produit, su demee ba yee jeex, muy lakk yi mujj yi muy mujjee produit, dafay mujj rëy toll ci tolluwaay boo xam ne foofu lañu koy wax rib supergéante, mooy biddiw bu xonk, ndax dafay am couleur lumière bu rouge ba noppi di génnee ci degré tàngoor loo xam ne dafay jéggi dayoo. Waaye bu lakkee yu mujj yi nag, biddiw bi li ci jot a mat a leeral mooy du dul mën a tee lakk fer bi. Léegi maanaam nucléaire bi mënatul lakk fer bi, biddiw bi dafay mujj malgré tàngoor wi dina dem ba àgg ci ay téeméeri téeméeri milliards ci ay degré, téeméeri téeméeri milliards, fukki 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 milliards ci ay degré, waaye du tax mu mën a lakk yi mu mujjee produit. Dafay mujj gaawee ko tàmbalee di sànni li nekk ci biiram, tàmbalee tisaaroo ci li ñuy wax espace bi, maanaam mooy niir yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante galaxie yi. Ndax galaxie yi li ñuy rëy rëy, entre galaxie bu ne ak moroomam dina am 2 millions ci année lumière. Maanaam galaxie yi, espace yi dox ci seen diggante nekk ay espace Yoo xam ne matière noire la, nga xam ne boo fa tegoon tey caméra ba lampe du leer, kenn mënut a xam la fa nekk ku ma Yàlla. Espace yooyu ñoo gën a yaatu galaxie bi fuuf te gën a dañ kumpa, ndax nit ñi mënuñu koo xam. Waaye foofa lay sànni xeer yi. Man xeer yi mën naa nekk leneen, ni ki nga xamee ne soo jëloon aw jiwu nga ji ko, mu sax nekk garab, après mu nekk matt. Bu nekkee matt mën na nekk xal, bu nekkee xal mën na nekk këriñ wala mu nekk dóom. Dóom boobu it mën na dem ba wisaaroo ci àdduna bi, nekk pënd aju ci kaw, mujj jaxasoog vapeur bi, mën a soppi ko waat nekk ndox. Loolu noonu la, mooy lu mel ni lu jóge ci dara rek demaat ci dara la Yàlla soob mu nekkati ko. Waaye bu demee ba tollu foofu ba sànni li nekk ci biiram, dafay mujj di maanaam capturer maanaam neutron yi nekk ci espace yi. Loolu lay booleeg fer bi ba mujj gi mu amaat maanaam récupéré waat tàngoor bu tolloog ay millions ci aw tàngoor. Millions yooyu muy mujj récupéré waat ci tàngoor, millions yooyu mooy tax dafay mujj soppiku, wàññikuwaat, ndax rëyatut, ndax lu bari gaawu ko na ci kawam, mujj nekk benn biddiw boo xam ne 10 kilomètre kese lay tollool. Waaye li dankaloo ci moom ci matière yooyu mu dajale, neutron, nit ñi xam nañ ko, mooy li nga xam ne moo wër li ñuy wax atome. Waaw, lu matière bu doy waar la. Day mujj toll ci 10 kilomètre moom biddiw bi. Bu tollee ci 10 kilomètre, day mujj centimètre carré bu ne dina yor ci diisaay lu tolloog 5 million 100 000 ak 1500 ci ay millions ci tonnes. Maanaam centimètre carré bu ne dina diise noonu, nga xam ne la ca gën a néew boo ko jëloon sànni ko ci suuf si, suuf si dafay disparaître. Su boobaa yi dafay mujj am benn puissance, mooy xuwatul jaasobiya, boo xam ne lépp lu ko romb daf koy alawtiku, lépp lu ko romb daf koy alawtiku boole la ci biiram. Bu tollee foofu ci lay tudd biddiw bi ñuy wax neutron. Neutron mooy nañ mu saaxib wa samaayi wa taarix wa maa adraka ma taarix. Nañ mu saaxib ak nañ mu saaxib, boo ko gisee dafay am benn magnétophone, am na benn son magnétophone bu ciy nekk boo xam ne dafay dóor ni xol di dóore, dafay def tëg tëg tëg. Ñuy wax ne sax mooy montre àdduna bi. Ma fàttali leen ne leen àdduna nag bu ñu koy wax, li ñuy wax nii ci universel bi ñuy wax yépp, malgré tout ak yaatuwaay bi, mooy samaaw dunya, mooy àdduna bii ñuy gis. Loolu la nit mën a gën a xam. Liñ mën a fàttali it mooy wax ne ñun li ñu gis comme image di ko teg nii dafay mel ni lu passé la ay milliards milliards yi at, ndax fa bañu ba lumière bi daw na ay milliards yi at soog a agsi. Kon ñun biñ ciy jot fekk na mu passé ay milliards milliards at. Kon mën naa am ndax adduna bi bi mu sosoo ñëpp nee nañu day gën di yaatu, maanaam melut ni mën a mel, mais day gën di yaatu. Waaye ma ñëw ci nañ mu saaxib, ndax ak fi muy mujjee soog a mën a àggale. Biddiw bi bu mujjee soppiku ba toll noonu mu toll, soppiku biddiw bi ñuy wax nañ mu saaxib, léegi amee son boobu, dafay continuer it ci gaawaayam boobu, ndax dina tourner ci boppam lu tolloog 600 kilomètres par seconde. Lu ko romb bi daf lay alawtiku, pour nga rëcc ko di nga am gaawaayu 100 000 kilomètres par seconde pour nga mën a rëcc, mooy nga mën koo échapper. Boo ko defut daf lay alawtiku booy la ci moom. Ci melokaanam woowu lay continuer ak noonu mu mel ba mujj gi mu toll ci jant bi lu tolloog 8 ba 10. Bu demee ba doubler noonu jant bi, dafay mujj soppiku li ñuy wax black hole. Black hole mooy turu mooy soq bu aswad, mooy li ñuy wax trou noir yi ñuy gis ci kii yi. Trou noir nag, buñ ciy leeral léegi jant bi ni muy wëree, daañu ko leeralaale. Bu soppi ko saqbul aswad ci tolluwaayam boobu mu toll, dafay continuer di alawtiku lépp lu taxaw ci yoonam, ndax ñiy wax saqbul aswad ñoom it dañuy daw ni ka nga xam ne galaxie yi dañ koy daw, ndax adduna bi dara taxawut, lépp dafay déplacé. Ndax Bu suñ boroom tuddee dawuk jant bi, dinaa ko leeral ci kanam tuuti. Dafa fekk ne dawuk jant bi muy wax te tudd dawuk suuf si, tudd dawuk weer wi, ñoom dañuy daw di wër jant bi. Jant bi nag dafa am fu muy daw di ko wër, moom ci trou noir yooyu lay wër. Jant bi mi ngi am 20 at actuellement ak benn, ndax jant bi 200 million lay am pour mën a wër trou noir am pour soog a am menn at moom. Buñ ci accès dañ ko leeralaale tuuti ci suñu kii bi buñ koy leeral. Waaye bu soppi ko trou noir dafay continuer di alawtiku lépp lu mu dajeel. Nga xam ne boo xoolee biddiw yi dañ koy dànd distance boo xam ne dafay jéggi dayoo, ndax lu mu dajeel daf lay jël. Bu demee ba am 100 000, 100 000 doublé, bu doublé jant bi lu tollu 100 010, soo demee ba àgg foofu nag dañuy wax ne leer sax dootu ko mën a rëcc. Lépp lu ko rombati daf koy lekk, leer dara du ko nit ba mën koo gis ci biiram. Su boobaa nag day jomb dara lu mu romb, biddiw bu mu jekku da lay lekk. Biddiw bu ko jegee ay milliards milliards yi at wala ay millions yi millions yi at mën na laa alawti ko dugal ci biiram. Loolu mooy ba noppi biiram kenn mënu koo gis. Bari nañ ci àdduna bi nag, ci suñu àdduna bi bu ñu ko waxee rek mooy alkawnu, kawnul musaayid, mooy universel visible bi, ndax wax nañu ne mën nañ ci 40 000 milliards. Suñu galaxie bi rek am na ci 10 ci trou noir yooyu, waaye bokkut ak yi jant bi di wër. Bu toolee foofu wax nañu ne wala boroom xam-xam yi, ndax ñi ñu tudd ci ay boroomi xam-xam ñoom gëstukat yi, mooy falaa uqsimu bil xunasi jawaaril kunas, nga xam ne dara dootu ko mën a teg bët. Foofu la ko suñ boroom di waxee. Ñu wax ne li tax alxuraan waxut lii scientifique yi ak boroom xam-xam yi génne, alxuraan wax na ko bu yàgg. Dafa fekk ne jamono bi mu koy wax xeli nit ñi fi mu tolloon lañ leen ko doon firil. Ndax Sidna Aliyu kat moo daa wax ne del wax li nit ñi mën a xam, ndax boo ko defut mën nañoo weddi yàlla. Bal kasabu bi ma lam yuhitu bi xilmihi, lu ñu xamut dañ koy weddi. Abbas wala Ibnu Abbas moo daa wax ne, Ibnu Abbas moo daa wax ne yonente yépp dañ ñoo digal ñuy wax ak nit ñi fi seen xam-xam toll, wala boog lu seeni xel mën a xam. Looloo waral yonente bi misaal na ci ay hadis yu bari di leeral diggante aras ni mu yaatoo, di wax ne bu ñu jëloon suuf si wàcc ko ci kursi yu dafay mel ni benn jaaro bu ñu tàbbal ci biir ab àll. Bu ñu jëloon kursi yu tàbbal ko ci biir aras dafay mel ni moom it noonu benn jaaro bu ñu tàbbal ci aras. Loolu da doon misaal nit ñi ci li yaatu. Te suñ boroom li muy wax ne falaa uqsimu bi mawaaqi'in nujum wa innahu la xasamun law ta'lamuuna azim. Galaxie yi bi ñu fettee ba ku ci ne biddiw yi bi ñu créé woo ba biddiw bu ci ne nekk fi nga war a nekk, placé di wër ni nga war a dawee, loolu mi ngi jóge ci ginnaaw bi infijaarul azim bi amee, ñu koy wax Big Bang. Loolu moom moo mottali loolu suñ borom di leeral ci yooyu mu giñ nga xam ne boo gisee ñu indi ko, dañoo bëgg a wax ne suñu borom waxoon na lii avant science di ko découvrir. Boroom xam-xam yi it ñi nga xam ne ci année 1000 siècle, ñi ñëw ci année 18e siècle yi ak ñi ñëw ci année di tàmbalee 2000 indi ay télescope yoo xam ne ñoo mën a fuglu ba mën a gis carrément biddiw yi. Loolu lépp duunut lenn luy contrer alxuraan comme ni ko ñenn ñuy jàppe, waaye lépp luy dëggal alxuraan la. Loolu rek laa bëggoon a leeral foofu. Su ko defee bu nu wàccee ci biddiw yi ak seen, bu ñu waxee loolu dañuy mën daal di ñëw ci suñu jant bii daal ciy wax, mën a wàcc si ci weer wi, ndax moo doonoon thème bi sax, waaye dama ne woon faaw ma tënk lële ndax ñu mën a xam ñi ko mel ni man cee bàyyi xel ci àdduna bi fi mu sosoo. Jant bi Moom du gone waaye magu fi, ndax àdduna bi mu sosoo ba léegi mi ngi ci entre 13 ak 18 ci ay milliards ci ay at. Jant bi mu sosoo ba léegi mi ngi toll ci 4 milliards at année, maanaam jant 4 milliards yi at la dund. Mu sosu it ci desit yi wala li bàyyikoo ci année bi explosion bi amee, niir woowu amoon nga xam ne gaz la ak matière noire ak poussière gi demee noonu, ci yooyu ci la jant bi sosoo. Du muy étoile. Étoile ak planète ak lune dunu benn. Étoile mooy lépp loo xam ne dafay am gaz di tàkk, di ko consommer, di am chaleur ci kawam, di am lumière. Planète mooy lépp loo xam ne day mën na nekk planète comme planète yi wër jant bi, nga xam ne ay xeer la ñuy nekk, donte am na matière yooyu ci biir, mais du doon lu muy lakk di ko taal. Mën na nekk it yeneen planète yi comme yenn yi wër jant bi nga xam ne du ñu matière waaye gaz lañu, nga xam ne mën nga faa sànni dara mu ruur ko jàll, waaye ñoom duñu consommer seen gaz. Li mu weer nag mooy lépp luy wër ab planète comme suñu weer bi, ndax suñu système solaire bi am na ci lu mat yaakaar naa 110 su ma juumul. Jant bi mi ngi sosu depuis ñeenti lumière, ñeenti milliards ci at. Moom jant bi boobu la sosu, composé woo li biddiw yëpp di composé ci hydrogène ak hélium ak ay fer ak carbone ak yu mel noonu. Moom ñu baal ma waaye dinaa xool chiffres yi, ndax moom tolluwaayam mi ngi toll ci 1 392 000 kilomètres. 684, ngeen baal ma, noonu la jëmmam tollu. Buy daw nag ngir wër boppam mooy 24 heures am, comme benn bisam mi ngi nekk 24 fan ci suñu bis yi. Gaawaayam it mën na daw ci buy daw di wër sax bu aswad, mën na gaaw ba daw 800 000 kilomètres waaye par heure. Bu dee par seconde, 230 secondes, 230 kilomètres lay daw par seconde moom jant bi. Biddiw bi ko gën a jege ñu koy wax Alpha Centauri, nga xam ne mi ngi ko jegee 4 4 4 4 4 at ci ati lumière. 4 at ci ati lumière boo ko boolee mooy 40 000 ci ay milliards, 40 000 ci ay milliards, noonu la ko soree. Waaye biddiw boobu it moo ko ëppee lu mat 10 yoon bi gën a jege jant bi. Jant bi buy wër pour mu def tour, pour mën a wër am at, dina def 2 million ngir mu am at, ndax moom saxu aswad bi nekk ci digg suñu galaxie bi moom lay wër, moo tax dina def 2 million pour mu mën a am benn at. Moo tax ñuy wax ne mi ngi ci 21 atam. Biddiw bi nga xamee ne moo ko gën a jegewaat ñu koy wax Mercure, distance am ak jant bi mi ngi nekk 57 910 kilomètres. Moom tolluwaayam 4678 lay tollool. Mooy biddiw bi nga xam ne planète bi nga xam ne moo gën a jege jant bi. Ay bisam wax nañu ne 59, wax nañu ne 72 moom lay am pour wër boppam. Moom moo gën a yeex ci planète yi ni ñuy seen bis mooy 24 heures ci ñun, wax nañu moo ci gën a yeex. Waaye bu ngeen gisee may indi chiffres yi dafa bari yuy wuute, waaye wuute bi du am solo ñaare. Moom bisam noonu la toll, 88 lay am ngir mën a Def tuuram muy atam. Moom moo topp ci jant bi. Am na couche d'ozone waaye dafa woyof. Bi ci toppaat mooy bi ñuy wax Venus, moom la ñuy wax Sëhra, moo koy tudd ci arab. Boobu diggante moom ak jant bi mi ngi tolloog 108 200 000, 108 200 000, maanaam ci kilomètre moom la dànde jant bi. Moom tolluwaayam 12 102 kilomètres lay war a toll, maanaam suñu suuf see ko ëppee tuuti rek. Buy wër boppam, bisam moo gën a gudd atam. Benn mooy benn biddiw boo xam ne bisam moo ëpp atam, ndax moom atam mi ngi nekk 225, te bis bi mi ngi nekk 243, maanaam 24 heures mi ngi nekk 243. Dina daw 35 kilomètres par seconde. Am na tàngoor it wu xaw a wu ëpp suuf si, ndax moom planète yëpp moom moo ci gën a tàng. Bi ci toppaat ci Sahara mooy suñu biddiw bi, muy suñu étoile bi, muy suuf. Suuf si moom 12 000 yaatuwaayam mi ngi nekk bokk kii tolluwaayam, rëyaayam mi ngi nekk 12 668 kilomètres lay war a tollool, moo ëpp yee tuuti. Ni muy wëree muy 24 heures ak atam 65 60 365 jours. Li ci mat a bàyyiwaat xel mooy, tama bëgg koo leeral, mooy suuf si dafa am lu tax ñu war koo sàmm. Boobu foofu tuuti laa fiy def, ndax univers bi yëpp moom rek lañ fi gis fu ñu mën a dunde. Yeneen planète yi fi nekk yëpp, te planète yi bari nañu, benn tàngoor yi dafay élevé ba dafay jéggi dayoo, wala couche d'ozone bi kenn du ko mën a jariñoo ndax dafay néew doole. Te suñu suuf si Yàlla daf ko sàmm, wutal ko lu tolloog 16 kilomètres li ñuy nooyi, muy gaz bi ak yooyu li ñuy nooyi ci diggante boobu la nekk. Soo ko paasee, li ciy toppaat mooy fi nga xamee ne fi la avion yi mën a yem ci kii bu njëkk bi. Fi ci toppaat, satellite yi ñoo fi daw li tàmbalee 80 kilomètres ba ci 400 kilomètres. Am na satellite yuy daw yoo xam ne sore nañu suuf si lu mat junni wala ay junniy kilomètres. Soo tàppee su kuy gëstu wàllum satellite dina ko xam. Nii mu bindoo nii nag ñu mën a jàpp waxtu yi, loolu dañ ko natt, ndax suuf si 360 degré la. Bu dee fekkee te da nga jël longue cité bi, mooy xutootul wax yi ñu ci def. Bu dee da nga jël li ñuy wax équateur bi, day nekk 180 degré, mooy fi nga xamee ne fi la ñuy xamee, ndax dafa xaaj ni ñaari xaaj, fi nga xamee ne fi la ñuy xamee fi suuf si, asamaan si ak jant bi ni mu xaajaloo ba suuf si mën a nekk, wala boog jant bi mën a taxaw taxawaayu fi jant bi, suuf si fi fekk jant bi, nga xam ne bu ko fekkee dafay nekk ci li ñuy wax guddi gu yemoo ak guddi gu yemoowut, wala boog bëccëg bi ëpp guddi yi. Loolu mooy li ñuy wax Greenwich, mooy Greenwich bi. Loolu lañ ci mën a gën a leeral. Ñu xaaj ko it moom ci 20 xaaj moom suuf si, ndax 20 xaaj ak ñeent yooyu ñu ko xaaj, 20 xaaj ak ñeent. Baal ma, dama xaw a feebul. 20 xaaj ak ñeent yooyu ñu ko xaaj, dañuy wax ne adduna bi 20 dëkk la ak ñeent. Ñëpp ñu bokk heure rek ñoo bokk dëkk. Mën ngaa bokk ak nit ki benn réew bi ngeen dëkk te du ngeen bokk waxtu jamono. Nga xam ne boo xoolee 360 degré yooyu, comme lumière jant bi, degré bu ne dafay def 4 minutes.
Waxtu wu ne dafay nekk 15 degré. Soo ko xoolee muy 24 heures yi. Loolu ñu ngi ko noté woon fële ca dëkk bi ñuy wax Greenwich ca London. Ma ñëw ci beneen biddiw bi nga xam ne étoile kii planète bi nga xam ne moo sës ci suuf si, ñu koy wax Mériix, mooy Mars. Moom moo gën a jege suuf si, moo ndax moom 80 000 millions kilomètres la. Waaye Sahra moo ko gën a jege suuf si, ndax moom 40 000 millions kilomètres la. Moom ab tolluwaayam mi ngi nekk ci 6792. Moom yaakaar naa Mercure rek la ëpp, yi ci des yëpp ñoo ko ëpp, ndax noonu la tollu. Bisam nag 24 heures yu teg 32 minutes la, maanaam moo ñu ëppee bis tuuti. Atam nag mi ngi toll ci 687, mooy 687, moom la atam toll. Daanaka mën nañu ñaari at ci gàttal. Vitesse wi muy daw nag di wër jant bi mi ngi toll ci 24 kilomètres lay daw par seconde. Fii nag la li ñuy wax nisaamu daaxiliya bi yam, mooy système solaire bi nga xamee ne système solaire bi biddiw yi nga xam ne ñoo féete biir, te yooyu yëpp boo xoolee ay matière lañu, nekkuñu ay biddiw gaz. Ñu ñëw ci Mustari. Mustari mooy biddiw bi ëpp ci, mooy planète bi ëpp ci système solaire bi, wala moo ne nisaamu samsiya, ndax moom mi ngi toll ci 77 kilomètres, 778 kilomètres, 404 821 kilomètres. Jëmmam comme moo ëpp yeneen planètes yi, mi ngi solloog 139 823, noonu la jëmm ji toll. Waaye li nga xamee ne moo nekk ay atam dafa doublé ati suuf si, ndax 12 at mooy nekk menn atam. Gaawaayam it 47 002 lay daw buy daw di wër jant bi. Moom ñuy wax Mustari, muy wax Mustari ñu koy wax. Ñu ñëw ci baneen bi ci topp, ñu koy wax Uranus. Moom 2 milliards kilomètres la ak suuf si. Uranus 2 milliards kilomètres la ak suuf si. Diggante moom ak kii jëmmam ni mu kii, diggante moom ak suuf si mi ngi toll ci, diggante moom ak jant bi mi ngi toll ci 2 milliards ci ay at. Li muy def ngir am benn bisam mi ngi toll ci 57 waxtu, moom lay def ngir am bisam, moom Uranus. Daw bi muy daw ngir wër boppam mooy 17 waxtu yi. Diggante bi muy def ngir wër jant bi 84 année ci suñu année lay tollool. Bi ci mujj ci système solaire bi mooy bi ñuy wax Neptune. Neptune 4 lumière la, 4 milliards. Ngeen baal ma ci làmmiñ wu damu wi, dama xaw a kii tuuti sonn. 4 milliards la ci ay at, ci ay kilomètres. Wër bi muy wër tuuru jantam Tuuru wër, tuur bi muy def ngir wër jant bi mi ngi tolloog 165 ci ay at. Moom lay def ngir wër jant bi. 16 waxtu lay def ngir wër boppam, waaye 5 lay daw ci ay kilomètres par seconde. Su ko defee ñu ñëw ci weer wi nga xamee ne moom laa bëgg a tëje waxtaan wi. Ñu dellooti siyaare mbokk yi te jéggulu leen bu baax. Weer wi moom suuf si lay wër. Jëmmam it mi ngi tollu, bu ñu xaajee suuf si ñeenti xaaj, benn xaaj bi moo tolloog jëmmi weer wi. Distance am diggante weer wi ak suuf si dafay am ñaari distance. Dafay toll foo xam ne dafay taawiku di gën a sori suuf si ak foo xam ne daf ko fay gën a jege. Bu fekkente ne daf koo gën a sori, mi ngi toll ci 400 000, 400 500, 5500. Loolu lay toll ci bu gënee sori suuf si. Bu ko gënee jege bi ngi toll ci 362 000 yu teg 300 ci ay kilomètres. Weer wi ni mu demee ak suuf si day def 27 degré ngir mën a dugg ci ronam. Su defee 27 degré moom la ñuy wax 27 jours pour mën a dugg ci ron suuf si. Su fa defee ab diir 2 fan daal di feeñ. Waaye ngir mu mën a matale tuuram moom weer wi, faaw mu def 29 jours, ndax mansil bi mu fenke woon faaw mu def 29 jours ngir mën cee àggaat. Moo tax weer wi bis bi muy feeñee ci lañ koy séentuwaat. Weer wi bis bi muy feeñee ci lañ koy séentuwaat. Ni mu demee ak suuf si nag, dañu ne mooy équilibré suuf si, mooy tax suuf si du bàyyi yoonam. Mooy équilibré suuf si, mooy tax suuf si du bàyyi yoon mi mu war a daw. Ni ñu ko jànge woon bi ñuy jàng li ñuy wax fëlëg, te alxuraan indi ko muy wal xamaru xadarnaahu manaasila, moo tax ñu ne day dog 13 degré par jour. Mooy bis bu set day daw degré yooyu. Ci jant bi lañ ko gën a xamee, ndax jant bi bu ñu la koy décortiquer dañu ne la man si li nga xam ne 28 la, jant bi weer wi da ciy dox bis bu set ci benn yoon. Jant bi nag da ciy def 13 fan soog a génn. Looloo waral loolu tey, moo waral jant bi bu weer wi feeñee ñëw ci ronam, jant bi bu weer wi feeñee ñëw ci ronam, bu xëyee daal di génnaat, wala bu xëyee ba xëyaat daal di génnaat. Ñu wax ne sax lan moo tax weer yi bu feeñee bu duggee ci ron jant bi, luy waral mu ñaan weer yi mën naag matut. Li ci boroom xam-xam yi wane moom lu leer la, muy gëstukat yi, waaye liñ ci jàngale dañu ne bu fekkente ne mansil bi nga xamee ne moom la fekk jant bi, mansil bi mu fekk jant bi moom weer wi, su fekkee mansil bi jant bi daf ci dox ba am ci lu mat 4 ba 5 degré, su ñëwee day sori, day xaw a nekk ci ginnaaw. Moo tax bu tëbaatee da koy sori ca 29eelu fan ba mën na caa feeñ. Bu fekkente ne nag mansil bi mu fekk jant bi dafa fekk jant bi dox ci lu mat 7 jàpp 8, su boobaa bu ko fa fekkee fanaan fa ak moom, su xëyee suba bu sotee day jegewaat jant bi, ba tax na ñu ne loolu moo waral muy mat 30 fan. Noonu la ñu jàngalee weer yi nu muy feeñee. Étape yi nga xam ne daf koy am, weer yi kenn mënu koo gis te amut 19 waxtu. Maanaam bala koo bët a mën a gis ci kaw suuf dafa fekk mu mat 18 waxtu. Ñenn ñi ne 18 waxtu, waaye 18 waxtu moo gën a wér.
19 waxtu tànk amu ko doo ko gis. Bu amee 19 waxtu nag, bët mën na koo gis, waaye day sew. Léegi bu fekkente ne bi weer wi sux, bu jant bi sox, dafa ñëw yóbbaale weer wi mu soxaale, fekk mu am 15 waxtu wala 16 waxtu, su ëllëg saa weer yi buy feeñ dafay fekk mu nekk weer woo xam ne dafay xaw a rëy. Nga dégg ñu ne weeru ñaari fan la, fekk ne sax dëgg la, weeru ñaari fan la, ndax weer yi en général bala ñu ko gis dina am benn bis, waaye bam ñuy romb dafa fekkoon bët mënu ko koo teg bët. Loolu mën na cee leeral. Su feeñee tey def 50 minutes ci kaw suuf, jant bi buy dem da koy yóbbaale. Bu xëyaatee da cay yokkaat lu toll ni lam ko yokkoon ngir des fi ba am juróom-ñaari fan. Soobaa ndigg li daal di génn, mooy xaaj bi mu mel ni benn see bu ñu rëdd, wala ñu koy wax benn xaal bu ñu dog. Su defee noonu ba am 14 fan, ci lay nekk li ñuy wax badru. Weer wi tànk amut 14 fan du fanaan ci kaw suuf. 24 heures sur 24, ci guddi 14 fan képp la koy am. Bu fekkente ne weer wi am na 19 fan, 14 fan, ngeen baal ma, bu amee 14 fan, guddi googu képp lay fanaan ci kaw suuf. Bu paasee loolu, jant bi da daa ñëw ba ko fi nes tuuti mu sox topp ko. Bi mu demee ba am 15 fan, bu xasee ba tàmbali loolu, jant bi day so tuuti mu soog a feeñ. Noonu lay demaat ba duggaat ci ron jant bi, muy xataa aada kal xurjoonil xadim. Loolu mooy étape yi nga xam ne daf koy traversé. Mën na def nag li ñuy wax éclipse. Éclipse bi li koy indi mooy li ñuy wax muurum weer, wala ñu ne muurum koor, muurum jant. Suñ la min ngeen baal ma bu baax, damaa xawta, damaa sonn lool. Waaw, ngeen baal ma bu baax. Waaw, sama tuñ yaa ngi laale sax, damaa sonn lool. Waaye liy indi muur mi, muurum weer bi wala muurum jant bi, mooy bu jant bi doxee, bu weer wi doxee suñu digganteeg jant bi, su boobaa loolu mooy wax li ñuy wax alxusuuf, mooy muurum jant. Ndax su boobaa day dox suñu diggante ak suuf si, daa weer wi dafa dox suñu diggante ak jant bi, kon ñun duñu gis jant bi. Loolu nag dina am ñaar ba ñett ba ñeent, mais du nekk total ci at mi. La plupart su ko defee tuuti lay nekk, ndax weer wi li mu ëppee jant bi dafa bari. Ndax weer wi mën na 400 yoon yu teg jant bi, ndax jant bi mën na suuf si 100 yoon ak juróom-ñeent. Loolooy waral jant bi bu ko weer wi traversé du ko mën a muur lépp par rapport ak bu doon suuf si. Bu fekkente ne nag suuf si moo dox ci suñu diggante moom, maanaam ñun ñoo dox ci diggante moom ak jant bi, su boobaa li ciy bari bu koy muur, ndax la 14 mai bi ñu jëm rek war naa am li ñuy wax muurum weer. Su boobaa bu koy muur da koy muur ba mu jeex. Waaw, ndax da koy mën a jël. Loolu it ñaari yoon ñaari lay am ci at mi. Su ko defee, waaw, su ko defee ñu dellu baaluwaat mbokk yi ak ci toogaayu bu yàgg bi ak waxin wu dégg-diku wi. Li ñu bëggoon a wax xëy na làmmiñ wi mënu koo wax, te ñu baal ma it ci njuumte yu bari yi, ndax koor geek jóge fu sori nag. Chiffres yi tey lii dafay nekk lépp nekk ay chiffres scientifique, décortiquer ko dafa xaw a jafe. Loolu rek moo waral loolu, waaye yéene woon nañ lu ci ëpp. Ñu ngi delloo sant si Cheikhouna, sant waa dëkk bi yëpp, di leen doolee ndokkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.